Ku nekk kaso moom doo mën a def dara bay peut-être à chaque fois bu dara xewee ñu jiiñ la ko wala ñuy jiiñ ko say ñooñ.
Waaw, mooy wane dafa am doole, mooy comme li Moussa wax, dafa am doole ci wàllu politique, dafa indi lu bees lu bokkut ak li ñu miinoon ci wàllu politique. Dafa am loo xam ni moom démarche boppam la. Khalifa, dama dem Marrakech, dem ci benn restaurant sénégalais di reer, ñaari booy ñëw. Ma ànd ak sama soxna, ñu ñëw jël ay ñaari AirPod yu baax ni ma am, may ma ko, ziyaar ma. Ma ni ay waay ndeysaan, kontaan loolu ñu xamante. Ñun ma ñun daal xam nga tax ñu bëgg la mooy ku sell ki, dëgg ji ngay wax ci moom.
Ndeysaan.
Man leen kan ñun Seydina Ousmane Sonko. Nga xam ni xale yooyu xoolal namuñu dara, c'est-à-dire même bu ñu amul ñu ngi dóor waar di am teraanga, bu ñu gisee seen soppe defal ko teraanga. Ndeysaan, kenn ki bi muy dem jox ma 200 dirham, kenn ki jox ma 100 dirham. Nga xam li ñuy def defewuñu ko sago te defewuñu ko yëfi farfuli, yëfu sincérité lañu ko defee. Ci Marrakech wóor na ma ni Sonko xamul ñooñu. Alors ñu ngi daw dégg nit quelque part ni day dem ci benn restaurant reere ji fa, ñu daw fekk ko fa pour defal ko teraanga, ndax nee nañu moom dafay analyser façon bu équilibre, façon bu normal dossier Ousmane Sonko. Billaahi, li ma lay wax ma dul sax 2 semaines. Xoolal bi ñu ma joxee loolu ba noppi, jëlal man photo ni ma bul tiit nag, ñun photo yi sax ñun nañ la gis rek, yow nañ la gis ci photo, xam ne ñoo ànd photo, taal seen moto fes dem liggéey waat dóori waar. Léegi nga xool ñaata xale ñu am ngëm-ngëm boobu, ñoo xam ne xoolal du question ay projet, du question ay nangam, mais dañu gëm ni ñoom fi ñu nekk di liggéey mën nañu liggéey comme loolu seen dëkk, mais réew mi bu duggee ci loxoy kii la ñuy am espoir pour dellu soit ci dëkk bi dóor waar. Xam nga wax gars ñu am grand le 25 bi il faut mu am parce que gars yi dañu bëgg a ñibbisi. Man leen ah, le 25 bi dàq nañu ko nag de. 25 moom dootu am, mais fexe leen ba mu am. Le 25 boobu nag ñi mu fekkoon Sénégal ñu daas fanaan la ñooy duggaat gaal yi dem. Wax naa la ni fii ba 2019 Ousmane Sonko lu mu joxoñ gaa yi dagg ko, te ñi koy sopp dañuy gën a yokk, kenn amu ci pexe, 10 at yu nekk am na étoile yu Yàlla di taal. Loolu nag boo ko bañee da ngay sonn, loolu kenn amu ci pexe. Kenn ku nekk am nga fu la Yàlla di jaarale. Waaw, kan moo antan li ñu yenn Ousmane Sonko ci ñuy def politique ci Sénégal?
Kenn.
Bàyyi gars yi ñemewuñu kaso de. Gars yi ñemewuñu nguufaanu gendarmerie de. Gars yi ñemewuñu mënoote si ay way takk de nga ne tekk di xool. Gars yi ñemewuñu ñu tuumaal la viol de bàyyi.
Te Ousmane biñ koy jàppee convocation ñëwul woon pour téléphone bi de.
Eh non.
Mais ñi convocation ñëwoon dañoo daw uti seeti Hadji Mansour, man de diw damaa woo ndax doo ci taxaw.
Non, Sonko li ko dal ku mu dal nga trëf. Léegi nag li tax ngeen nangu kiimaan gi mooy ba léegi dialogue bi Macky Sall woote pour mu dox, amnistie ak solution yi, baalaate yi ak ñu dul baale, fokk Sonko bokk ci. Moo tax ma ni waa Pastef da ngeen di dal, bu leen dem a émotion naan ay Pastef ak kii amnistie ànduñu ci bakkan yi dee, bu leen defee noonu. Chaque contexte dafa am benn tempérament bu koy régler. Bu laajee xeex da ngay xeex, bu laajee dóor da ngay dóor, bu laajee muus da ngay muus, bu laajee dal da ngay dal, bu laajee yeewu da ngay yeewu. Wax naa la fu nga neexee bakkan lañu fa rotal, waaye du doon bakkanu nit. Waaye fu réew baaxee ay bakkanu nit ñoo fa rot, ñu soog a trouver solution. Bu dul fitna jotaay waxtaan du am, bu dul fitna jotaay négociation du am, mais fitna bu saxee soof. Segam waa Rwanda ñoo mën a toog waxtaan ba ñu naan tey Rwanda ñoo moo gën a développé Sénégal, ba ñuy jël modèle ci moom Rwanda. Boo musan tàggoon damay dem Rwanda, ñun la da ngaa dof.
Dangay xaru.
Boo musan tàggoon da ngay dem Éthiopie, ñun la da ngaa dof. Tey laajal commerçant yi dem Chine yépp, éthiopien la ñuy jël en général, ku ci jëlul Émirats. Moom dong mooy pexe ci wàllu transport ci Afrique ëpp ci doole éthiopien. Ñaata yoon lañ doon dajale fi xaalis yóbbul ko waa Éthiopie? Ku yooyu sax éthiopien lañ lay woowee. Parce que dañu amal jotaay waxtaan. Soudan gi ko gënoon a développé, Waa Arabie Saoudite sax xam nañu Soudanais yi ñoo leen dàq làkk. Man dama dem Maroc, am ku may jaawale ni ma ni may ñuule ak ni may làkk arab, dama mel ni Soudanais. Mu ni moom Soudanais la ma tegoon. Soudanais yi am xam-xam, fees dell, doon réew bi gën a yaatu te ëppum koom. Ñi gën a ñàkk ci Afrique fa la ñu dëkk, parce que fitna ju lu dakk fa ne te réew ma kenn contrôlé tu ko. Bu soldat ngi xeexe ba yàgg, beneen soldat fippuwaat. Burkina Faso gii Yàllaa leen teg loxo, mais tuutee te kon du baax, ndax soldat moo fa coup d'état waat soldat. Kon am na fa bu ñu fa yegg te Côte d'Ivoire boo leen waxatee xeex, ñu sàkkal la pexe mbaa ñu escanté la. Li ñuy bëgg bëgg Guillaume Soro woowu fekk si wuñ ko ca la mu leen woo, donte ka fa nekk gënalu leen, fitna la ñu bëggatul. Gis nga ñu naan bu kenn amnistie, bu kenn amnistie, d'accord, ku dee ku nekk ñu rey la, mérito nga àq. Mais fi réew mi toll mënuñoo dëkk mukk ci fitna. Bu dee bëgg nañu ko changer, nañ leen àndandoo changer ko ci kenn dootul dee. Fi nekk défi bi nekk suñu kanam mooy kenn dootul dee. Ndax politique. Parce que li dee doy na, ki dee mënut dekkiwaat. Mënuñoo continuer di demander toujours ni ki dee li tax mu dee, mais nañ fexe ba kenn dootul dee. Ñi naan leen nag bu leen négocier de la radicalité à la neutralité, bu leen topp yooyu. Ay waxoon naa leen ko fi ni leen adversaire da nga koy respecté.
Waaw.
Bu la wooyee nga fekk si ko, ba ma koy wax ak lee mat na 3 mois wala mu jegee ko de, mat na 2 mois de en tout cas.
Bien sûr.
Foofu la ñuy mujj. Baye Moussa, affaire bi bu ñu ko bëggee régler, boobu laa doon naa la Ousmane Sonko mooy candidat wu Macky Sall. Parce que ki fiy téye Macky Sall ba du dem, Ousmane Sonko lu tudd. Ki fiy téye ba du dem, ku bàyyi garab garab bala. Ku tagga témbe dalaa neex. Macky nee daa bëgg a dem. Ñun dañu bëgg mu dem, mais nan lay demee? Loolu muy question bi. Sonko dooleem kenn mënu koo bañ. Li muy contrôler kenn mënu koo bañ. Ñi ci biti nag naan ñi dee, ñi dee, ñi dee, ñi dee, waaw, ñi dee metti nañ de. Fokk ñu jox leen seen àq. Fokk ñu réclamer droit ci ñoom. Waaw, nañu France fay droit wu suñu maam yi deewoon ca Normandie. Nañu France fay droit wu suñu maam yi deewoon ci dex bi diggante France Allemagne, France Suisse. Nañu France fay li muy exploité suñu ay ressources.
Caaroy 44.
Nañu France fay Caaroy 44. Baye Moussa, nañu ñu fay événement de 88 Abdou Diouf. Nañu ñu fay bakkenu maître Babacar Seye. Nañu ñu fay, nañu ñu fay, nañu ñu fay, bëri na.
PDS nañu fay bakkanu Balla Gaye.
Bakke nañu fay bakkenu Balla Gaye.
Ak ñeneen.
Ak ñeneen ak ñeneen. Yooyu yëpp boo ko dajalee tey, Baye Moussa, bakken dee jaaduwul benn yoon, mais bakken yi di rot moo war a dakk. Pour mu dakk fokk ñu changer. Bu ñuy changer dafay am intelligence, dafay am yeewu, dafay am xam foo jëm. Yeewu googu nag ak intelligence boobu, bu ñu ko doxalee ba changer li fi nekk, am na ñu mu dul arranger, parce que am na ñoo xam ne ci pëcc xoo gi la ñuy dund. Baye Moussa, saa bu guerre tàkkee am na milliardaires yu bees yu juddu. Am na ñu bëggul xeex ba ca Casamance jeex. Am na ñu bëggul conflit Sonko ak Macky jeex. Conflit bi dafa war a jeex. Macky dem, réew mi dugg ci ay loxo, ñu soppi système pour goûter développement. Yedd yërëma ko gën. Macky li mu yéene réew mi xëy na man-manam matewu ko par rapport ak système bi muy liggéey ak ñi muy liggéeyal. Xëy na keneen mën na liggéey ak beneen système ak ñeneen ñu, xëy na la Macky yéene woon kooku dana ko man bi la yoon. Bàyyi nañ fexee dem élection balaa le 2 juin. Ñi leen di saaga ci amnistie bi que da ngay jënd glace, ku jënd glace xam nañu ak ku jëndul glace. Coow li Macky moo ci gën a sonn, bëggatu ko. Macky Sall bu sañoon réew mi du am fitna parce que moo ko jiite. Bu sañoon dëkk bi du am fitna di. Day def lu def loo xam ne ñi mu jàkkaar dañ naan ko defuwul, dem di manifester di xeex, mais moom gënalu ko. Waaye ku takk caq da nga sabab xeex.
Déedéet.
Du la jikk. Ma ni ay Moussa, ñiy wax ñépp wuy ma, ñiy wax ñépp bëgguñu Sonko nekk ci liberté gérer waat bato bi, parce que dootu leen arrangé. Kaay ma wax la, ñi dàqa saaga amnistie bi am Assemblée nationale, Ñi dàq saaga amnistie bi laa la wax ni mooy ñi nga xam ni amuñu sax ay parrain yu doy. Mooy ñi nga xam ni xamuñu woon tànk bu ñuy feccee ci jamonoy xëccoo ak mbii jooge beeg mballoo bi, ci jamonoy xeex yi, xamoon fu ñu féete. Ñi dàq saboté amnistie bi ñoo dàqoon a taxé waa Pastef ay niti fitna. Waaw, ñi attaqué amnistie bi ñoo dàqoon a taxé waa Pastef ay niti fitna. Waa du ñu dee ñëpp, daanaka ñu ëpp ci waa Pastef lañu. Ñu néew ñoo ci dem ak seen jubbu bopp. Ñu ëpp ay waa Pastef lañ. Nañu réclamer justice, waaye nañ def jàmm. Dañoo bëgg réew mi génn ci loxo yi ñii ci jàmm, yëf yi dox. Waaye Moussa, yëf yi daa war a dox, bu jàmm amul du dox.
Wallaahi.
Kon coow li ci pind bi yëpp, gaa yi amul baag la.
Gaa yi amul baag la, ñu am baag dañu coow, dañu di seen paan ñibbi.
Yéeme na.
Moom.
Yéeme na, dem jëli suñu partenaire.
Dafa am dëkk boo xam ni waaja daa amoon ñeenti jabar, foofu lay jeexale.
Quatre femmes.
Quatre femmes.
Guerrier la.
Donju suuf la amoon. Donju suuf la amoon. Dax. Njullukaata. Ak ñeenteel, maa ngi fàtte ñeenteel bi waaye. Mu ni amul ay ayloo, kenn ku ne da am lu ma lay dénk. Mu ni suuf yow del toog ci kër gi di togg rek mooy sa liggéey. Dax del dem ca teen ba di rooti rek di indi. Am na lu mu sant njullukaate ca xale yi de. Waaye su ma woon sama yaay mu fàttali ma ko, ñeenti lañ, ñeenti jabar la amoon. Waaye bi ci ëpp solo mooy ñaar ñi ma fàttewul, muy suuf ak dax. Seytaane dugg ca kër ga fekk waaja dem tool. Seytaane ñëw ni suuf yow da ngaa ñàkk fayda. Waa ji def la toggkat, dax moom mooy sañ sa ba rafet. Dem ca teen ba di rooti. Silwiise ñëpp di ko gis. Yow nga mel ni ku ñuy nëbb, doo génn waañu guddeeg bëccëg suba ngoon, yaa ñàkk fayda. Suuf ni wax yow ni ko wax nga dëgg. Mu dem ci dax ni ko yow dax na dëgg-dëgg, yow suuf moom ab bangam lay jël wala seizième ñëw toog tiim ci dem di togg di yàq deful dara, yow ngay baagante yanu ngay paan yanu paan ba tàpp ndaa ndax wàññi li nga nekkee. Ah, ñu daal di xuloo ñoom ci kër ga. Xuloo ba ni ñàgg, xuloo bi yàgg, xuloo bi yàgg. Léegi nag xoolal suuf ni man sax maa toggatul damay rooti.
Yaay.
Donj suuf bu ko ndox laalee nu muy def?
Sey.
Sey.
Suuf dem ni day rooti.
Ay kay togg.
Yenn paan ndox mi tuuru ci kawam.
Mu pare.
Mu seey. Dax ni day togg añ.
Wuyaay. Ruy na yàgg na.
Ba ko tax.
Njullukaate ni moom léegi mooy jël, mooy wal kay gi, amul ndigg. Njullukaate ndiggam damm. Ñeenteel ba da doon jooy, dafa ñandu bakkan ba rot. Damaa xamatul ñeenteel ba kan la, mais noonu la, mais xawma ban rab la dem. Dinaa woo sama yaay mu fàttali ma léeb bi. Ñeenteel ba dafa doon jooy di ñandu bakkan ba wadd.
Oh.
Kër ga tas na.
Victime yaa bari.
Loolu la nag, gis nga ñi naan ndax dangaa ñàkk fayda. Dax ak suuf mooy Macky Sall ak Sonko. Dax ak suuf ci situation tey bi mooy Macky Sall ak Sonko. Gis nga ñu nekk ci bit naan Macky Sall xoolal yow suuf nga, waaw ñu bàyyi la fii ci palais bi nga toog doo defi dara, xam nga doo def manifestation te yaa am doole ji, bul baale pour bul pardonner. Waaw bu ñu amnistie say nit itam ñoom def nañu lu ñu leen mën a topp ci yoon. Xoolal dañoo bëgg Macky génn ci fi mu nekk dem rooti day seey. Sonko ñu naan ko xoolal bàyyil sa root mi nga nekkee. Del dem di togg yi fi yaa ci gën a yaa ko gën a mérito. Dañoo bëgg mu dem ci waañ wa.
Ruy.
Dax du dem ci taal, suuf du dem ci teen.
Déedéet.
Bu leen déglu li ngeen di wax, Sénégal jàmm la ñu bëgg te yéen da ngeen a njaboot. Bu ngeen trouver solution luy xew soo ko xew. Même àq ñi dee bu jàmm amul duñ leen jox seen àq. Baye Moussa. Même ñi dee bu jàmm amul situation changé wul duñ leen jox seen àq. Bu leen dégg waxi ñi ci pind teen bi amuñu bàkk amuñu goj.
Yéeme na, ñu dem jëli suñu partenaire yi daal dellusiwaat.